Mi ngoog, Ndeye Fatou, kon lu am solo la lëkkaloo bi diggante Sénégal ak Côte d'Ivoire, te wisitu njiitu réew mi jàpp nañu ne mën nañ ko gën a mën a yeesalaat, bu dee sax bu mën nañ ci yokk ay mbir, ñu yokk ko ci.
Waaw, mun nañoo jël ay exemple ci ñoom, mais diggante bi dafa yàgg, parce que depuis Félix Houphouët-Boigny ba ak Léopold Sédar Senghor ba léegi la. Donc c'est une longue tradition boo xamante ne am nañ ko ci suñuy rapport fraternel avec la Côte d'Ivoire. Et aussi dañu nekk ay réew yoo xam ne ci biir espace UEMOA bi, ñun ñooy yaakaaru ñeneen ñi, parce que ñoo ci ëpp doole. Moo tax sax bi nga xamee ne Côte d'Ivoire mara day taali amoon na crise, Sénégal da cee profité woon avec notre port autonome. Ñi daan dem Côte d'Ivoire yëpp dañu viré ñëw Sénégal, mu yokk ñu ci wàllu koom-koom, te am na lu bëri lu ñu jëriñ ci régime président Abdoulaye Wade. Mais nag ça, c'est pas un malheur bu ñuy mën a rafetlu. Mais si wàllu agriculture, muy béy, Côte d'Ivoire ak Sénégal war nañ ci mën a def échange, parce que Côte d'Ivoire dooleem c'est l'agriculture. Moo tax dafa mel ni genre Brésil lu suñu Afrique de l'Ouest bi la. Ñun nag loolu war nañ cee mën a jàng lu bëri, fexe ba am benn échange boo xam ne dañ ko am ci secteur boobu, mais aussi ci domaine commerce, aussi ci domaine investissement. Côte d'Ivoire dafay attirer beaucoup d'investisseurs, Sénégal aussi da koy attirer, mais pas ci ni ko Côte d'Ivoire di amee. Ñu seet suñu fiscalité, xool suñu environnement des affaires, lan lañ mën a jëlee ci Ivoiriens yi indi ko ci Sénégal, parce que ci côté boobu ñoom dañ ñu cee raw, te yaakaar naa ne ñun ak suñu pétrole, suñu gaz, am nañ benn échange. Bu ñu ko defee, ñun dinañ ci am njëriñ, ñoom it ñu am ci njëriñ.
Mi ngoog, ñu waxati ci wàllu foncier bi ak foncier monde urbain. Lu am solo la ndax moo xew jamono ji, saytu gi ak itam jëm koy joyanti. Waaye foncier monde rural bi itam menace dëgg la, daanaka bombe sociale la sax. Du samay kàddu, kàddu yi Demba Kandji la, di médiateur de la République wi doon amal ak atelier wu 2 fan ngir waxtaanee li ni mel. Nee na daal ëpp la muy jot ci ay plainte ak i complainte bokk na ci ay réclamation jóge ci monde rural bi, ay litige foncier yu doy waar yu nga xam ne foofu ñu andi ci joyanti balaa yàgg. Comme que nag ñu ngi ci actualité foncière, foofu rek ñu xool yan yoon la ñu war mën a jaar ngir itam lu jëm ci foncier monde rural bi, bu dee saafara mën nañ ko cee andi, ñu def ko balaa yàgg. Ñu teewlu ci Younoussa Baldé wa teewoon ci seen ndaje boobule.
At yi ñu mujj fii ci Sénégal ni coowal suuf si bare nag tàmbali na jéggi dayoo.
Coowul suuf du rek waa taax yi, lu tuuti la taax yi représenté ci coowul suuf, parce que taax yi bu ñuy jënd suuf dañuy dem ci notaire, am nañ notaire, am nañu gouverneur, am nañ lu nekk fu muy jaar. Kaw ga nag dañuy ñëw, sama suufu maam la, ñu wër tool yi, jaay ko nit ci guddi, nga xëy di jaar ci tool bi nga doon jaar sax di dem ci yoon wi, dañ koy clôturer.
Ndaje boo xam ne 2 fan lañu koy amal, ñuy yëngu ci wàllum gestion bu baax ñeel foncier bi di xalaat ci biile question.
Mais loolu moo tax ma lay wax, gis nga récrimination, gis nga loolu état bi daf ko war a boole ci li muy réfléchir. Ni ñuy jaayee suuf si ci kaw gi du yoon.
Moo xam ci dëkk taax bi wala bokk ci monde rural bi, coowal suuf bari na lool fii ci Sénégal, di gis-gis Demba Kandji.
Yu bëri la, Kayoor ak Fuuta ak Siin ak yépp ñooyam, parce que suuf dundukaay la. Ñi am doole nag bu ñu ko jëlee tere ñi nga xam ne ci lañ daan dund ak seen njaboot, dina indi problème.
Ba ñu sukkandiku ci yile acteur, amal réforme foncière fii ci Sénégal doon na loo xam ne dafa jàmp lool ngir indi ay solution ci lu soxal coowal suuf ci mim réew.
Ginnaaw ba ñu jebee jafe-jafe yi kon ci foncier monde rural bi, andi nañu ay solution jaare ko ci CRAFS, muy cadre de réflexion ak d'action sur le foncier au Sénégal. Ñoom andi nañu ay proposition, ñu teewlu ci ki àddu wax ci seen kàddu di Babacar Diop.
Ñi nga xam ne dañu nekk ci suuf bi, dëkkee ci suuf bi, di war a bay suuf bi, bu leen kenn jiitu ci suuf bi. Léegi nag nit dina nekk ci àll, yor lu dul jeex, am koo xam ne yorul dara. Nan la ñuy fexe ba ki yor lu dul jeex jàppale ki yorul dara te gaañu bañ am? Nan lay fexe ba ñooñu nekk ci suuf bi di fa liggéey, keneen bañ jógee sa àll ba yor alalam ñëw menacé leen ba jël suuf bi? Bañunu ku ñëw indi alal, waaye alal boobu nanu fekk ci li nu moom, ñëw indi nu liggéey, ku nekk gis ci boppam. Beneen benn mooy ñun ñëpp xam nañ ni création emploi bi ci gën a gaaw mooy fexe ba agro-sylvo-pastoral naat.
Lay foncier monde urbain bi lu am solo la, waaye jot nañu gëstu monde rural bi itam ci wàllu suuf, jafe-jafe yi foo ko takk wees na ko d'ailleurs bu ñu sukkandikoo ci médiateur de la République.
Waaw, mais loolu dafa yàgg Sénégal, boo ko fàttali ko mbaan jaar Fanaay ak yeneen dëkk yu bari yàgg nañoo yooxu li nga xam ne moo jëm si wàllu suuf si.
Ma jàpp ni nag il est temps pour man ñu xoolaat loi yi, tëggaat ko ba ñu war ko mën a adapter par rapport aux réalités de maintenant, ba nga xam ne lépp li nga xam ne moo di litige foncier bu jëm surtout si monde rural bi ak projet agro industrie yeeg yooyu, ñu xool daal nu ñu koy gérer, parce que ñu bari dañ koy utiliser à des fins agricoles, ñeneen ñoo utiliser ko à d'autres fins. Te nu ko médiateur bi waxee, da ngay xëy, maire bi daggati ko, xëy jaay ko, et puis le matin nga yeew mu nekk litige. Jafe naa nag yooyu yëpp war nañ ko xoolaal, parce que foncier moom dafa nekk un véritable boulet boo xam ne dafa mës a nekk ci épinu autorités yi. Donc war nañ ko réguler waat ba nga xam ne daa mën a adapté wu par rapport ak besoin urgent yi ak li nga xam ne moom la ñuy soxla pour dëkk.
Mi ngoog, Ndeye Fatou, monde rural bi ñoom it kenn ëpp leen jafe-jafe ci foncier bi.
Waaw, jamono yi surtout, parce que dañuy attirer ñu bëri, surtout que boo xoolee ne da ngay gis yeneen xeetu nationalité di ñëw Sénégal, mais duñ sax tak ci ville yi, dañuy dem juste ci monde rural bi, di fa xotti ay ngàll yu rëy ngir toog foofu di fa bay. Suñ paree nag ngir mën koo jaay askan wi. Loolu li muy tekki mooy suñu jëlul li ñu moom di ko jëfandikoo, keneen gis ko ñëw di ko jëfandikoo à notre place. Nañu jël agriculture bi, développé ko, dooleel ñi nga xamante ne ñoo nekk ci àll bi, et aussi ñu mën a fixer jeunes yi foofu. Soo xoolee Dakar, lan moo waral Jakarta yi bëri fi, nit ñi bëri fi? C'est parce que ñi nekk ci àll bi dara fekku leen fa. Nañu dem ci àll bi, fekk fa jeunes yi, jàppale leen ci wàllu agriculture, dooleel leen, mais aussi mécaniser cette agriculture bi nga xam ne dafa nekk ci vraiment ancienneté bu doy waar. Boo demee dans le monde rural ba léegi ñu ngi jël fas yi di ko béyee, wala nag yi, wala sax li nga xamante ne moo di mbaam yi. Loolu dafa jeex ci àdduna fi ñu toll léegi. Machine yu mag yi ñooy def li nga xam ne moo gën a bëri ci liggéeyu béykat yi. Loolu nag la ñu war a yóbbu ci monde rural bi, mais aussi fexe ba ñii di jeunes yi ñu mën fa toog, parce que jeunes yi dem bu bëri bi ñuy dem bàyyi fa mag ñi moo tax ku ñëw nangu suuf si. Y a plus beaucoup de jeunes ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk àll yi. Nañu fixer les jeunes dans ces localités, su ko defee ñu mën a défendre seeni suuf.
Absolument. Ñu wax ci parti politique bi di Les Serviteurs, doon addu ci accident yu nemmeeku ci seen tund woowee ca Caajaay. Ñu gis ne dafa bari lool, ñaar ci ay accident yu enregistré ci lu matagul ayu bés, tax na ñeent nit faatu ci ak i blessé yu bare bari. Ñi nga xam ne ñoo di farandook Pape Djibril Fall bile di honorable député ci Assemblée nationale, ñu ngi sàkku ñu wutal leen ay ralentisseur ci RN1 bi, mooy ay doodaan ak brigade sapeur pompier ca commune ba, ndax soxla nañu ko lool bu ñu bëggee évacuer ca Mbour. Ñu ci ëpp la ñuy dem. Alioune Badara Sonko.
Farando Pape Djibril Fall yi nga xamante ne ñoo nekkee ci commune bu Caajaay, ñi ne accident yi bëri yi nga xamante ne moom lañ nemmeeku ci seen tund wi jaaxal na leen lool.
Doy na sëkk pour mu arrêter. Il y a un an ci ginnaaw, même ci zone boobu noonu, suñ benn collègue soxnaam fa la wàcc liggéey ci même li nga xam ne moom mooy accident. Gis nga ko 4 jours, il y a 10 jours, ni ma ko waxee léegi, même pas quatre personnes ñàkk nañ seen liggéey. Il y a 2 jours encore, même bis bi noonu la fi daanoo waat. Kon jàpp nañ loolu vraiment dafa doy sëkk mu doy.
Ba tax na ñi invité chauffeurs yi nañuy faral di daw ndànk bu ñu yegsee ci dëkk bi.
Le fait que nga xëy toog ci kanamu oto bi, yow responsabilité bi li nga xam ne moo nekk ci ginnaaw yëpp, seen dundu, seen bakkan dañ ko aj ci li nga xam ne loolu ngay liggéey. Kon li ngay liggéey war nga ci gën a mën a bàyyi xel.
En tout cas serviteurs yi ñoom li ñuy sàkku mooy ñu wutal leen ab brigade sapeur pompier fii ci diwaanu Caajaay.
Vraiment soxla nañ sapeur pompier fii ci Caajaay parce que accident yi.